Première émission de lutte sénégalaise.
Mbër dikkal.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñi ngi sant Yàlla bu baax, ñi ngi am mbégte dellu siwaat ci L'Oeil du Tigre, dellu siwaat ci émission làmb. Mbokk yi, dëgg la, làmb moo ko tax a jóg, ba tax na lépp loo xamante ni dafa ñeel làmb rek, moo xam ci mbër mi, ci entraîneur ba, écurie ba, sponsor ba, CNG, lépp lu jëm ci làmb, am na nu yéene dégtal leen ko fii nga xamante ni moo di L'Oeil du Tigre, ndaxte bët la buy jàkkaarloog li ci làmb lépp. Ba tax na ñi ngi ndokkeel ñëpp, ñi ngi ñaxtu nag tuuti, ndaxte yëg dégg nañu ni CNG dañ doon def assemblée générale. Information bi yegg siwul ci ñun, waaye dégg nañ ko. Ah, biñ ko déggee nag, am nañu ci lu nu naqari, ndaxte buñ sañoon ñu xam la fay xew ak lan fay wax, ndax am nañ ci xalaat ñu war ko joxe. Kon bu nu amee émission bu mel ni L'Oeil du Tigre, bu amee lu jëm ci assemblée générale lu làmb, ñi bokk làmb yépp bokk toog, ñun war nañ faa toog wala kenn toogal nu fa di xam la xew lan la. Waaye nag du tee dina nu taataan ci li nu jot a dégg, ñu xool lan lan ci mën a joxe sunu participation, ndaxte ñun il faut ñu am loo xamante ne sunu xel la ñu wax ko ci. Ñi ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, waaye xam ngeen ni tamit li du jóg ci ñun ba mukk te di ànd ak ñun. Dëgg la, kenn bëggul mu gane si la ci ñun ñëpp, waaye Yàlla yenn saay daf koy dugal ci biir muy dee. Ñoo moom ñoo bokk yoon wi, ñoo bokk kër gi, ñoo bokk lépp, mbokk la daanaka, waaye kenn bëggut a xaritoog moom. Waaye il faut que mu lay gane si, te bu ñëwee day am lu muy yóbbu, te bu ñëwee rek day wéetal kër gi, dafa wéetal askan wi. Alaaji Samba Jabare Samb nekkoon magu kilifa ci askan wi, nekkoon magu xam-xam lu bari ci sunu culture, mu xam ko te dinu ko dégtal saa su ne. Bokk ci ñi nga xamante ni lépp lu nu doxal ci sunu culture, ci festival des arts nègres ba amoon en 66 ba léegi, Alaaji Samba Jabare Samb bokk na ci lépp luy doxal culture bi. Bi ñuy taxawal ensemble lyrique traditionnel, moom la woon, Alaaji Ablaye Naar, Alaaji Aman Njaay Samb. Ah, mu dem jëli ay ndaanaan, jëli Sinjulu, jëli Laalo, jëli Xadi Juuf, Ndey Waasa Naam, jëli ñu bari ñu ñëw bugg bokk ci ensemble bi. Fa la leen xale yu bari fekk, ñoom Ablaye Mbuub, ma joojo ñing, ñoom ñëpp. Ginnaaw bi lan fa jóge, ñu dem créer La Case. La Case nekkoon beneen ensemble boo xam ne mag ñaa nga ca woon, ñoom Ali Bata, Mor Dior Seck Zems, ah, Fambaye Issa Diop, Fat Samb du Diop ma kodd, ndaanaan yu bari bokkoon ca. Kon tey jii kooku la Sénégal ñàkk, ñu koy jaale ñëpp, di ko jaale le président de la République, di ko jaale le ministre de la culture, ndax yàggul, matul sax un mois wala ci lay yem, ministre de la culture woo na ma, ñu ànd mu dem seeti Alaaji Mansour Mbaye. Ñu jóge fa ñu seeti Alaaji Samba Jabare Samb, fekk fa mbokkam, njabootam yépp toog. Kon bu ku mel noonu génnee àdduna, yaakaar naa ne Sénégal yépp lañ koy jaal, di ko jaal artiste yépp. Képp koo xam ne artiste nga rek, jaale na. Di ko jaale it ki nga xam ne moo di sunu kilifa di Youssou Ndour. Maamam la, xaritam la, wooyandoo nanu, te ku ko bàyyi woon xel la moom Youssou Ndour, ku bàyyi woon xel Alaaji Samba Jabare Samb la. Kon ñu ngi lay jaale bu baax, di jaale it Ouza, ndax te bi nu demee ci dëj ba falan fekk Ouza Diallo di musicien bu mag. Njaal ma moom la ñu jël jox ko njaal mi nga xam ne communicateur traditionnel, njaale nañ ko Sénégal, lu jëm ci musicien Ouza lañ ko jox. Kon ñu ngi jaale képp koo xamante ne ni mbokk nga, xarit nga. Baaba Maal nag surtout ñu seppi ko, ndaxte Baaba Maal ñëpp xam nañ ni ni mu meloon ak Samba Jabare Samb, ay kóllëre la woon. Sénégal moo ñàkk et adduna moo ñàkk, culture moo ñàkk. Ñu dellu si ci.